Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Bismillahi irrahmani irrahim. Laka alhamdu mawlana ala kulli nicmatin, wa min acdami nnacmaai qawli laka alhamdu. Alhamdu gawrun bacidun laysa yudrikuhu illa alxalifatu min qaasin wa min daani. Wallahi law fahima aljiiliyu xamdahum ma kaana an xamdihim bilgaafili llaahi. Wasalaatu wassalaamu ala ramzi aluxuwati walmahabba, xusaamin mada, laysin sata, sanadin rasa, sabaxin ada, baxrin tama, xamarin sama, rasuli linsaniyati alladi kalla allisaanu walbayaanu waljanaanu an taabiri juz'in min jalaali xususiyatihi fadlan an kamaliha. Muhammadun rajulu dunya wa waaxidiha, salla alayhi ilahi kullama zukira. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillah, laqad laaqu kulla mararatin xarra liyasila diinullahi ila kulli buqaatin wa arwaax. Humu shahidu badran wa xaybara bacdaha wa yowma xunaynin wa dimaau tusabbib. Wa radiyallahu an saaqiya ahli lwasli walwisaali, mumiddun wa xayru mustamidin, usul fadaili, taajil aarifin, yanbuuci rahma, mumiddu kulli alawliyaai wa xayrihim, xafidi rasulillahi cheikhina alfatimi Abil Abbaasi Ahmad ibn Mahamad Salim Tijaani. Bokk yi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu wayjur, saaxibul xadara, alxalifa Cheikh Xasan Seck, ayyadahu llahu wa nasarahu bi nasrihi almubin. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal suñu boroom tabaraka wa taala mu dolli ko kartan ak wér, sàmmal nu ko, aaral nu ko ba bëgg-bëggam yi nga xamante ni am na ko ci diina ji, am ko ci dëkkub maamam bi, suñu borom yeggaleel ko ko gën jaa rafet. Sëriñ bi mi ngi am mbégte bu baax gannaaw ba mu santee Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom moomu nga xam ni moo ko may tey mu njaboote njaboote ak lislaam gii. Fa tabaarakallaahu, mu am mbégte ànd ak njabootam gu baax gi, fas yéene ñëw bokk ak yéen bés bii nga xam ni benn la ci bisi lislaam, benn la ci bisi Canaba, waaye benn la ci bisu tariixa bi. Ndax kenn ku nekk xam na ni dëkk bii di Canaba, buut bi nga xam ni moo tax muy jebbi moo di alquraanul karim. Alquraan jooju la borom dëkk bii di Maam Amary Ndack Seck liggéey ci liggéey boo xamante ni ba suñ borom fayee ko lii mu ko fayee, mu may ko dëkk boo xamante ni fuñ ko tudde rek xel yépp dem ci alquran, xel yépp dem ci lu baax, xel yépp dem ci xam-xam. 1882 ci la borom dëkk bi sanc dëkk bii di Canaba. Boobu ba léegi jamono bu nekk Yàlla ak ñu fi bàyyil am sëriñ Canaba muy wattu diine jooju, jaar ko ci way juramu tedd wa ba ci magam yu baax yi nga xamante ni ñoom la wuutu ci jataay bii. Ba tey jii suñu borom tànnal ñu jëmm ju tedd ji di alxalifa Baye Serigne Hassan Seck. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla dëgëral ci toogaay bi, Yàlla na la ci Yàlla defalal ndam, Yàlla na Yàlla defal la ci lépp loo xamante ni rek bëggal nga ko sa maam mu tedd moomu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Ibrahima, yow ak say mag ak say ndongo Ak ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale ci liggéey bi, sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu. Nee na mu ngi leen di ndokkeel. Nee na mi ngi am mbégte. Arab yi dañoo wax ni as-suuratu tatakallam, image dafay wax. Kenn ku nekk xam na ni sëriñ bi jot gi bariwul te mag la, te am na ndaw yoo xamante ni kenn kum ci yónni woon rek, boo ñëwee di nga mot sëkk jataay bi, danga ko taaral, dana mel nam war a mel. Waaye nag su andee jëmmam ci seen kanam, andi ko ci kanamu sëtam yi ak njaboot gi, loolu rek dafa am lu mu bëgg a wax. Lim bëgg a wax nag du lenn, mooy lii nga xamante ni mooy ndonoom bii nga xamante ni tey moom la Yàlla dogal mu aaye di ko wattu, ay magam daan ko wattu ba mu agsi ci loxoom tey jii, mu bëgg a wan njaboot gi rek ni leen ndono loolu daf ma ñor lool ci sama xol, ñor ma ci sama temps, ñor ma ci sama alal, ñor ma ci sama lépp. Ngay liggéey nag liggéey boo xamante ne danga ko ànd ak njabootug maam Tafsir Njaga Jóob, te yaakaar naa ne suñ ñee maam Tafsir Njaga Jóob, kenn dutu ko laajte fii ci Canaba, ndax doy na sëkk rek ñu ne imaam la woon ci jumaay Canaba ji, liggéey fi liggéey boo xamante ni kenn dutu ko fàtte, ca xam-xam bu rafet ba, ca taxawaay bu mat ga, ca kilifteef ga. Ñi ko xamul itam xam nañu doomam bay Alaaji Sëriñ Jóob mi nga xamante ne moom mooy sa wayjur, nekkoon imaamu ratib at yu baree bari ci jumaay Canaba. Moom it fa tabaarakallaahu liggéeyal diina ji, liggéeyal Sëriñ Canaba. Sëriñ Canaba mépp mu fi mës a nekk rek, mu nekk ci sa wet jàppale la ba suñu borom dogal fa tabaarakallaahu ak njabootam, kenn ci ak njabootam ñëw tooge place boobu, muy yow mi tey jii. Sëriñ bi nee na loolu mi ngi la ci ñaanal, di ci ñaanal say kilifa, ndax arab yi kat dañuy faral di wax ni ma haza shiblu illa min zaaka al asad. Dañuy faral di wax ni gaynde gu ndaw gi bu mu yem kenn ci nu muy fàdde, ndax mi ngi ko jële ci ay waajuram ak i maamam. Kon sa taxawaay ci diine ji, yow ak ñi ngi ko séqal, bu rafetee, loolu dañuy wax ni la xarwa, ndax bi abihi iqtada adiyun fil karami, fa man shaabaha abahu fa ma zulim. Loolu la arab yi wax. Nee nañu Adi bu kenn yéemu ci ni muy terlee ak taraangaam ju bari ji, ndax daf ko donn, te dañoo wax ni lu waay donn mu dëgër. Dafa am benn nitu Yàlla bu baax bu daan wax ni, mu ni ndono dafay foor. Ñu ni ko lu tax? Mu ni jinax de mën na dugg ci ñag daw lu sori te du wax kenn sekkil ma dégg. Lu ko waral mooy dafa donn loola. Kon sëriñ bi mu ngi nii toog ànd ak njabootu boppam. Suñu way jur bàyyi Alpha Ba, moom rek mënoon na représenter sëriñ bi, mi ngi nii toog, toogal ko, toogal njaboot gi, toogal waa Wuro Madi yépp. Sëriñ Ibrahima Seck di xalifa Baye Abdourahim mi ngi nii ànd ak njabootu Baye Abdourahim gépp. Sëriñ Alpha ngi nii ak sëriñ Xuseynu, sëriñ Babacar ak sëriñ Maodo. Baye Abdourahim moom la ñuy rendre hommage ci bés bii. Loolu sëriñ bi nee na bég na ci, kontaan na ci, ndax bépp cër bu ko nit jox rek moom mii nga ko jox, ndax Yàlla moo leen boole, boole leen way jur, suñu borom dogal moom mii tey jii mu wuutu ko ci seesu mag ñii. Kon nee na lépp lu ko waay terale rek moom nga ko terale. Baye Abdourahim, yaakaar naa ne at mi ñu njëkkee def conférence bi moom la Yàlla dogal mu nekk fi sëriñ Canaba, waaye nii sëriñ bi def rek noonu la def, jóg ànd ak njaboot gi ñëw teew, dalal seen xel, waxtaan ak yéen, ñaanal leen Yàlla. Loolu la sëriñ bi defaat tey jii, Yàlla na yàgg. Lii nga xamante ni fa tabarakallahu mooy jataay bii di jataayu alquran, ay tuut tànk yoo xam ni dañu wéet ak ñoom ci barab, di leen yar, di leen tarbiya, waaye ci tarbiya boo xamante ni dafa dëppoo ak kër gi. Sëriñ bi seede na la léegi kàddu yoo xamante ni ci biir kër gi, kàddu yooyu wax dëgg Yàlla sedd na xolu képp koo xamante ni sa soppe la. Dañu toog ba yàgg mu ni bi mu la déggee ngay jàng alxuraan, xelam dafa dem ci Budda Wuld Busayri, nekk boroom xam-xam bu mag ca Mauritanie. Suñu xel dem ci Naaji Wuld Bilal, Di boroom xam-xam boo xam ni yaakaar naa ni xam nga ko, ma xam ko, ñun ñi jaar Mauritanie yépp xam nañ ko. Ku la dégg ngay jàng alxuraan rek, xolam dana liw, macha Allah, yaramam daw. Te loolu ndono rek la. Sëriñ bi seede ni moom day yëg na ni yaa ngi dox ci doxiinu mag ñi, ndax sa daara jële nga samp, daara juwaay samp rek daaray sëriñ bi la. Loolu moom lu wér la, ndax moom tey la Yàlla dogal muy borom dëkk bi. Waaye nag nga dox doxin boo xamante ni képp ku fa ñëw di nga xam ne yaa ngi tarbiya xale yi, di leen jàngal, di leen yar, waaye di leen tënk itam ci ni nga xamante ni noonu la dëkk bi tënkoo, muy ñuy bokk di wasifa, di def xadaratul juma, di waxtaane xam-xam, di dund dundiinu mag ñi. Loolu dafa laal xolu ñu bari. Sëriñ Mamor Seck junj na ko léegi, te loolu lu ñor sëriñ bi la, ndax ndonoom bii kat bu sañoon dëgg-dëgg lépp lu ñuy def rek dafay dëppoo ak jéegoy mag ñooñu, ndax loolu moo taxoon ñu def ko. Kon sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax, waaye di sant sa kilifa yi bu baax. Sëriñ Moor, sëriñ bi mu ngi lay sant, taxawaay bi rafet na. Sëriñ Souleymane ba ci sëriñ Alpha ak mboolem njóobeen, ndax Ibrahima su mënee taxawal lii du jëmmam kese. Su ngeen nekkoon ci leneen seetaan ko du mën a am résultat bi, waaye yéen yéen a nekk ay kilifaam, ànd ak moom di ko gunge ci liggéey bu tedd bi, di ko ci xelal fu ci xelam àggul ngeen yeggale ko fa ci seen xel yu rafet. Kon sëriñ bi nee na cant gi yéen yéen a ko moom, yéen waa Njóobeen. Nee na mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di ñaanal Yàlla. Di ñaanal Yàlla itam sëtam yii nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci daara ji di jàng alquran. Sëriñ bi nee na yal na Yàlla ubbi seeni dënn, yal na Yàlla may leen alquran, te Yàlla def ci barke, te mu ànd ak jëfe. Ndax alquran kat buñ koy wax jëfe moo tax. Te képp ku ragal Yàlla rek, suñ borom dana la yankiiwal xam-xam goo xamante ni doo ko jëlee ci kenn. Te jàng alquran, ragal Yàlla, di ko jëfe moo lay jotale ci xam-xam googu. Xam-xam googu nag mooy ilmul laduni gi nga xam ni dee su ko jàng fenn, ragal Yàlla rek mooy tax nga yegg ci. Ñu toll nag ci at yoo xamante ni, jamono joo xamante ni war nañu sonn ci ndaw ñi ci seen yar, ndax ñoom ñooy doon jiwu ëllëg. Te aw jiwu nag dañ koy sélectionné, tànn ko ba bis boo ko jiwee mu mel nam war a mel, màgg, meññal la la nga xamante ne loolu nga bëgg mu meññal la ko. Kon liggéey bii nga xamante ni yaa ngi koy sonne, te kenn ku nekk xam na ni daara dafa métti, ndax amatoo jot, dootoo bokk ci dara. Boo xëyee yaa ngi ci xale yi, yaa ngi leen di toppatoo, di xool seen njàng ndax mi ngi dox. Kenn ku nekk xam na ni liggéey bu metti la, waaye ànd ak loolu lépp yàqalu la li nga war a liggéeyal Canaba ci jumaa ji, yàqalu la li la war a liggéeyal Canaba ci tariixa bii. Te loolu nag jom moo koy maye, ak fulla ak fayda ak gëm-gëm. Te nekk ndaw du teree am ambition yu mag. Dafa am benn waykatu arab bu daan wax ni: "Shababun qunnaun laa xayra fiihi fa buurika Allahu lishababi taamihin." Mu ni yal na Yàlla barkeel ndaw loo xam ni ndaw lu am bu'du nazar la, ndaw lu am gis-gis bu sori la. Ndax ndaw day su amee gis-gis bu sori, Yàlla dana ko dimbali, dana atteindre objectif boobu. Kon ñu ngi lay ñaanal ci Yàlla, yal na la Yàlla dëgëral, Yàlla sàmm la, sàmm parents d'élèves yi nga xam ne ñoo la wóolu ba jox la seeni doom te jàppale la. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji, ñoom ñëpp, sëriñ bi mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di ñaanal. Ñun nag liñ ciy teg ci njabootuk sëriñ Abdourahim, ñoom ñëpp kontaan nañu, ndax bàyyi sëriñ Abdourahim daf la bàyyi woon xel nii ko sëriñ bi defee. Keroog bi nga xamante ni mu ngi jóge fii di dem Maroc, dafa woo sëriñ Ibrahima ma lay wax ko kàddu goo xamante ni Yàlla daf ko dëggal ci bàyyi sëriñ bii. Daf ni: "Maa ngi dem day, waaye su ma Yàlla indiwaatee ci jàmm, Ibrahima Diop mii ak Mouhamed Cissé, bëgg naa ñu dugg ci jumaa ji jàppale seen mag yi fi nekk." Yàlla dogal bu mu demaatee dellusiwaatul Canaba, waaye nitu Yàlla moom lépp lu mu wax rek su fa jógee Yàlla dana ko may ku ko dëggalal loolu.
Kon bu ñu la dugalee ci jumaa ji ci ndigalal Serigne Thiénaba, dafa mel ni kon la Baye Abdourahim Seck waxoon, Yàlla mottali na ko. Ñu ngi ñaan loolu Yàlla na gën a yàgg. Kontaan nañ bu baax, ndax Baye Abdourahim, kenn ku nekk xam na ni wax dëgg Yàlla nit la ku bëggoon alxuraan, nit la itam ku safoo woon daaray alxuraan yi. Diir bi mu fi nekk yàggul de, waaye jamono bu nekk buñ mësaan a def lu mel nii ak lam daan wéradi wéradi ak lu naaj bi daan tàng-tàng, daf daan jóg ànd ak njaboot gi dem teew ba ñu gis ko, mu ñaanal leen, dalal seen xel, waxtaan ak ñoom, delluwaat ca kër ga, bàyyi leen ñu continuer. Kon tey jii su Yàlla dogalee ngeen koy rendre hommage, njabootu Baye Abdourahim gépp ñu ngi leen di sant ci kàddu Serigne Ibrahima mii di ab xalifaam ak soxna Mbenooy ak njaboot gi ñu ko seqal. Kenn desul ca kër ga, ñëpp ñëw nañ. Yàlla dogal itam digganteem ak Baye Alaaji Serigne Diop, diggante la boo xam ne bu yàgg la. Maa ngi koy wax Souleymane, ma ne ko Baye Alaaji Serigne Diop bu musaana wéradi ba nanguwul lekk, yaa mati ñang day ñëw woo si Baye Abdourahim. Bu ñëwee bu ne ko Alaaji lekkal, lu mu ko wax lekkal mu lekk. Loolu cofeel la woon démb ak barki démb. Sama maam Alpha, kenn ku nekk xam na ni fii la daan dal ci kër maam Njaga Jóob. Baye Saada amoon na fa néeg boo xamante ne néeg Baye Saada lañ ko tudde woon. Moo yoroon caabi ji, bu ñëwee tijji, buy dem tëj, jël caabim def ci poosam. Loolu ay kóllëre la goo xamante ni da ngeen ko séq ak ñun démb ak bërki démb, mu rafet baax. Kon tey jii su ngeen di rendre hommage Baye Abdourahim, mën nañ ni Seydina Limal Mahdi ngeen di rendre hommage, mën nañ ni Seydina Cheikh Amadou ngeen di rendre hommage, man ngeen ne maam Alpha la ñuy rendre hommage ak kilifaam yu baax yooyu, ba ci maam Ibrahima Alpha mi way juru suñ Baye Alpha ba mi toog. Kon ñaan yi ngeen ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daara ji itam, Yàlla na ko Yàlla teg loxo, Yàlla na bokk ci daara yi nga xamante ni dañuy nekk manaaratan lil ilmi wal maarifa fi masharixil ardi wa magharibiha, mu sànni ay banqaasam ba mu génn réew mi. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Jataay bi mu ngi gudd te sëriñ bi kenn ku nekk xam na ni jot gi bariwut, waaye itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax njaboot lii rek mooy dalal xelam, ndax su gëstoo gis la, wax dëgg Yàlla loolu dana ko gën a encouragé. Te njaboot bu tegee ci yoon di gestu di gis kilifaam, lépp lu mu doon def bu doon benn daf koy yokk muy fukk. Kon teew gi nga teew fii nii, encouragé ko, ñaanal ko, xool sa sët yi ñoom it ñu ñaanal la nga yàgg fi, yow it nga ñaanal leen Yàlla may leen li ñuy sàkk. Ñaan yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaddu yooyu daal moom la sëriñ bi ni woon naa ko yëkkati rek wuutu ko ci. Fa tabarakallahu, xolam sedd na. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw mbokk yi, bàyyi sëriñ Thiénaba nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nee na mi ngi nuyu bokki jullit yëpp. Nee na mi ngi nuyu bokki Thiénaba yëpp, rawatina njaboot gi, njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu. Nee na ñoo toog fii ci jataay bi. Nee na mi ngi leen di nuyu. Nee na mi ngi leen di wax ni moom Serigne Hassan,
sama taxawaay
taxawaayam ci diine ji, ak ci tariixa bi, ak ci bokk gi.
ci diine ji, ak ci tariixa bi, ak ci bokk bi, Mooy lan?
Nee na mooy lan?
Xanaa.
Nee na xanaa.
Sàmm war may Amari Ndaak.
Sàmm xormay maam Amari Ndaak.
Sàmm.
Nee na sàmm.
Ormay Seexu Canaba.
Ormay Seexu Canaba.
Ak gëddaam.
Ak gëddaam. Ak àqam.
Leneen.
Nee na leneen.
Lu mu doon.
Lu mu doon.
Awma ca solo.
Nee na amu ca solo.
Sàmm gëdd Seexu Canaba.
Sàmm gëdd Seexu Canaba.
Sàmm ormay Amari Ndaak.
Sàmm ormay maam Amari Ndaak.
Dong.
Dong.
Mooy sama mission.
Nee na loolu mooy mission.
Dolliwuma ca dara.
Dolliwu ca dara.
Lu ca dolliku.
Leneen lu ca dolliku.
Muy mbaaxum Yàlla rek.
Nee na mbaaxuk suñ borom la.
Waaye man.
Waaye moom.
Loolu.
Loolu.
Mooy sama mission.
Nee na loolu mooy mission.
Képp.
Képp.
Dolliwuma ca dara.
Dolliwu ca dara.
Lu mu doon ci àdduna.
Lu mu doon ci àdduna.
La cay gëdd ak Seexu
La cay gëdd ak Seexu Canaba.
Di ca gëdd ak Canaba.
Di ca gëdd ak Canaba.
Moom laa cay xool.
Nee na loolu moom la cay xool.
Dolliwuma ci.
Dolliwu ca dara.
Boo xamul.
Boo xamul.
Te am ñu xam.
Te am ñu xam.
Nga teg leen ci sa wet.
Nga teg leen ci sa wet.
Te gëm leen, wóolu leen.
Te gëm leen, wóolu leen.
Man ngaa bañ a juum.
Nee na mën ngaa bañ a juum.
Boo amee ñu xam.
Boo amee ñu xam.
Teg leen ci sa wet.
Teg leen ci sa wet.
Te bañ a werante ak ñoom.
Te bañ a werante ak ñoom.
Man ngaa bañ a daanu, man ngaa bañ a juum.
Mën ngaa bañ a daanu, mën ngaa bañ a juum.
Man.
Nee na moom.
Ñi ma séq.
Ñi ko seq.
Duñ ma bàyyi ma juum.
Duñ ko bàyyi mu juum.
Mukk.
Mukk.
Ndax wóolu naa leen.
Ndax wóolu na leen.
Seen yarub diine.
Seen yarub diine.
Ak cofeelu kër gi.
Ak cofeelu kër gi.
Ba du ma werante.
Ba du werante ak ñoom. Ñépp.
Ku mu doon.
Ku mu doon.
Bul jombale sa bopp.
Bul jombale sa bopp.
Gis sama njuumte.
Gis njuumteem.
Nga fekk ma ca néeg ba.
Nga fekk ko ca néeg ba.
Teg ma ci yoon.
Teg ko ci aw yoon.
Bu ko kenn ëppale sa bopp.
Bu ko kenn ëppale boppam.
Bu kenn ëppale sa bopp.
Bu kenn ëppale sa bopp.
Nga gis defet.
Nga gis defet.
Gis njuumte.
Gis njuumte.
Ci diine ji.
Ci diine ji.
Ci tariixa bi.
Ci tariixa bi.
Ci kër gi.
Ci kër gi.
Nga ëppale sa bopp.
Nga ëppale sa bopp.
Fekk ma ca néeg ba.
Fekk ko ca néeg ba.
Teg ma ci yoon.
Teg ko ci aw yoon.
Bu kenn jombale sa bopp.
Nee na bu ko kenn jombale sa bopp.
Ba bokk jeex.
Ba bokk gi jeex.
Ubbi naa say bunt.
Nee na ubbi na ay buntam.
Tëjuwuma kenn.
Tëjuwul kenn.
Fu ma bëgg a juumee rek.
Nee na fu mu bëgg a juume rek.
Ku mu wadd ci sa xel.
Ku mu wadd ci sa xel.
Kaay.
Nee na ñëwal.
Dëgmal naa mbir ba tàyyi.
Nee na dëgmal na mbir ba tàyyi.
Professeur Dia mii.
Professeur Dia Souleymane Dia.
Fekk ma ca néeg ba.
Fekk ko ca néeg ba.
Turweel ma solution.
Turweel ko solution.
Ma fekk ko ca.
Mu fekk ko ca.
Nu bokk dox.
Ñu bokk dox.
Waaye Ibrahima Sarr.
Waaye Serigne Ibrahima Sarr.
Dafa am xam-xam yoo xam ne.
Dafa am xam-xam yoo xam ni.
Di nga ko xam ci nit.
Di nga ko xam ci nit.
Te day jëf ba àgg ca.
Te day jëf ba yegg ca.
Nga teg ca sa bët.
Nga teg ca sa bët.
Xame ko ca.
Xame ko ca.
Am na xam-xam boo xam ne.
Am na xam-xam boo xam ni.
Mënoo koo xam mukk.
Mënoo koo xam mukk.
Te jëf jiituwu.
Te jëf jiituwu ko.
Déedéet.
Déedéet.
Waaye doxiinu kër gi.
Waaye doxiinu kër gi.
Ku ma mas a tàggu ci conférence.
Nee na ku ma mës a tàggu ci conférence.
Nee naa la.
Nee naa la.
Kuy def conférence.
Kuy def conférence bi.
Nga ni ma diw.
Nga ni ma diw.
Su ma doyee ma nangu.
Su ma doyee ma nangu.
Su ma doyul.
Su ma doyul.
May la wutal keneen.
Man la wutal keneen.
Ku ma mas a tàggu ci conférence.
Ku ma mës a tàggu ci conférence.
Nee naa la.
Nee naa la.
Ban thème.
Ban thème.
Lay indaale.
Lay indaale.
Bu la leerul.
Bu la leerul.
Ma teey.
Ma teey.
Damay bañ ko def conférence.
Day bañ ko def conférence.
Njabootu Amari Ndaak.
Njabootu maam Amari Ndaak gi.
Nga def ci seeni bopp.
Nga def ci seeni bopp.
Lu dëppoowul.
Lu dëppoowul.
Ak yaru kër.
Ak yarub kër gi.
Loola lay moytu.
Loolu lay moytu.
Yow nag sab jéego.
Nee na yow nag sab jéego.
Yëg naa ko.
Yëg na ko.
Gis naa ko.
Gis na ko.
Nangul naa la.
Nee na nangul na la ko itam.
Saw dàll.
Saw dàll.
Moyale woo ko dàllu mag.
Moyale woo ko dàllu mag ña.
Boo ko moyale woon.
Boo ko ko moyale woon.
Buñ demee déwén.
Buñ demee déwén.
Du ma la may nga tànt.
Du la may nga tànt fii.
Mukk.
Mukk. Nee na du ko def.
Waaye maa ngi lay xamal ne.
Waaye mi ngi lay xamal ni.
Penc mi.
Penc mi.
Jàkka ji.
Jàkka ji.
Sa ndono.
Sa ndono la.
Alaaji Sëriñ.
Ma Baay Alaaji Sëriñ.
Sëñ Ibrahima Seck.
Sëñ Ibrahima Seck.
Moo ko jëlee Côte d'Ivoire.
Moo ko jële Côte d'Ivoire.
Muy def commerce.
Muy def commerce.
Mu ñibbal si ko.
Mu ñibbal si ko.
Jox ko jàkka.
Jox ko jàkka ji.
Mu donn ko ci Baye Ndiaga.
Mu donn ko ci Baye Ndiaga Diop.
Baye Ndiaga Diop.
Baye Ndiaga Diop.
Moo jullee góor gu mag.
Moo jullee maam góor gu mag.
Ci buntu jàkka ji.
Ci buntu jumaa ji.
Waaye jàkka ji.
Nee na waaye jàkka ji.
Ak penc mi.
Ak penc mi.
Mi ngi ci sa loxo.
Mi ngi ci sa loxo.
Bul ma tàggu see.
Nee na bul ko tàggu seeti.
Dee ma yëg.
Dee ko yëgal si rek.
Bëgg a def mbir.
Nee na bëgg a def mbir.
Dikk ma yëg ko.
Dikk ma yëg ko.
Toog ci maqamam Amari Ndaak.
Toog ci maqaamam maam Amari Ndaak.
Ak góor gu mag.
Ak maam góor gu mag.
Ma yëg.
Mu yëg.
Nangu.
Nangu.
Ñaan.
Ñaan.
Am na ca solo.
Nee na am na ca solo.
Dee ma yëgal.
Dee leen ko yëgal. Te bu leen ko tàggu si.
Jàkka ji.
Jàkka ji.
Penc mi.
Penc mi.
Mi ngi ci sa loxo.
Mi ngi ci sa loxo.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Nee na mi ngi nuyu ñëpp.
Maa ngi siyaar ñëpp.
Mi ngi ziyaar ñëpp.
Dallu mag ñi daal.
Dallu mag ñi daal.
Ñu ngi ñaan Baye Serigne Thiénaba bala moo ñaan, xale yii di ay sëtam dañoo am message bu ñu la bëgg a jox, muy hommage ci Baye Serigne Abdourahim Seck. Ñu bëgg xale yi tàmbali.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.